Jógee ci suma borom. Ataani atin min rabbi fa axbarani. Ndaw jóge na ci suma borom, mu xibaaral ma, mu informé ma ne annahu man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an daqalal janna. Képp ku bokk ci suma xeet bi dee te bokkalewuloo Yàlla ak dara, dem aljanna. Yonentu mel ni lu tiit, na ko: "Ah bon, yow looy wax nii? Ku dee ci xeet bi bokkaalul Yàlla ak dara, àjjana la jëm?" Qaala, ndaw li jógee ci boromam, fa qultu, mu wax ko, yonentu moo ko laaj, mu ne ko: "Wa in zanna wa in saraqa?" Mu ne: "Waaw, yow nga ne Yàlla mu ne ku ko bokkaalewul ak dara ci suma xeet bi dafay dem àjjana. Te taxawal, taxawal, ma laaj la. Waa léegi su fekkee kooku daf doon sàcc ba pare di njaalo nag?" Yonent daf ñu bëgg, mu ngi laajte pour am certitude, parce que wax ji dafa rëy. Annahu man maata min ummati laa yushriku billahi shay'an daxala al janna. Maa ngi lay xamal ne sa xeet wii, yow rasulillahi, ku ci deeta bokkalut Yàlla ak lenn, àjjana la jëm. Wax ju rëy la di. Yonentu mel ni ku excité nag, na ko: "Waa yow looy wax ni? May ma ma laaj la. Wa in zanna wa in saraq, su fekkee kooku da doon njaalo wala mu daan sàcc nag?" Mu ne ko: "Wa in sanna wa in zanna wa in saraq, même bu doon sàcckat di njaalo sax te bokkalut Yàlla ak dara, àjjana la jëm. Tirmizi ak Nasaa'i ñoo solo hadis bii. Mi ngi ci Muxtaarul Hadis. Boo demee ci page 4, 13e hadis bi moo fa nekk. Ataani aatin min indi rabbi fa azza wa jalla fa qaala, ndaw ñëwal na ma jógee ci suma borom. Mu ne ma: man salla alayka min ummatika salaatan kataba Allahu biha asra xasanatin wa maha anhu asra sayiatin wa rafa'a lahu asra darajatin wa radda alayhi mislaha. Ku julli ci yonantu benn yoon, mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, benn yoon, Yàlla daf lay bindal 10 yiw, bindal la 10 tiyaabu, yëkkatil la 10 daraja, defal la lu mel noonu ci benn allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Benn. Benn rek, wax leen allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Fi mu nekk jéggal neen la 10 bàkkaar, bindal la 10 tiyaabu, may la 10 yiw, yëkkatil la 10 daraja, defal la 10 yu mel noonu. Ñu waxaat beneen yoon, lii dafa neex bi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ah, lii mbaxus la. Lii dañ ko war di wax lu bari. Neen dolli beneen, beneen. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ah, nekk nii nag moom, journée bi moom liñ ci am ci tiyaabo doy na. Am neen 30 tiyaabo, ñu jéggal ñu 30 bàkkaar. Suba ba léegi moom defaguñu fi bàkkaar. Ba pare yëkkatil ñu 30 daraja. Ba pare, neen dolli, neen dolli yéen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Lii neex na de. Beneen xadis bi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne, Atuhibbu an yalina qalbuka? Ndax danga bëgg Yàlla nooyal sa xol bi ba buñ la waaree mu neex la, buñ la xuppee nga ragal? Sa xol bi danga bëgg mu nooy. Ñu ne ko: ah rasulillah, waaw. Daf lay wax nooy def pour sa xol bi nooy. Mu ne wa tudrik xaajataka, ginnaaw bu Yàlla nooyalee sa xol ba pare faj say aajo, projet yi ngay dox yépp mu sotti, visa bi ngay xaar mu ñëw, sa ay kayit ñëw, kër gi sotti, sëfoor bi ngay ut nga am ko, sa dépasse yomb la. Wa tudrik xaajatuka, sa ay aajo faju. Ñu ne ko: ah rasulillah nag, gaawee ñu nag, yonent bi, ñun yow rek la ñuy topp, toppuñ kenn, bëgguñ kenn, yow rasulillahi képp la ñuy topp, ndax kat yaa jara topp. Yonent bi mu ne: ndax danga bëgg sa xol bi nooy ba suñ la waaree nga jooy, buñ la ne Yàlla bëggut lii nga bañ ko, ba pare sa ay aajo di faju ci àddina, ndax yow da nga bëgg loolu? Ñu ne ko: waaw, den bëgg loolu. Rasulillahi, ban saafara nga la ñuy sangoo, ban sarax la ñuy génnee, ban téere la ñuy takk? Mu ne: déedéet, du saafara, du téere, doo takk, amul sarax. Ñu ne ko: kon lan la ñuy def nag? Xam nga lu mu wax? Arhamil yatiima, ku baayam dee rek yërëm ko. Wamsax ra'sahu wa at'imhu min ta'amika, dee ko raayal boppam, may ko xaalis, boo amee lekk may ko. Rasulillahi lii rek la wax. Xam nga soo defee li looy am? Yalin qalbuka wa tudrik xaajataka. Yàlla day nooyal sa xol ba suñ la waaree mu neex la, suñ la tiitalee nga tiit, waaye say aajo di faju. Ku papaam dee nii, nga jël sa benn 10 000, raayal ko bopp bi, ñaanal papaam ji génn àddina, jënd lekk jox ko, yërëm ko, bu la tooñee nga baal ko, boo gisee jàngut nga fayal ko école, di ko dimbale. Lii de la yonentu wax. Mu ne boo ko defee sa xol bi dana nooy, sa aajo dana faju. Waaye ñu lu tax ñu war a demati sëriñ te am rasulillahi mu wax ñu lu ne, jëriñ ñu, dimbale ñu? Xoola, déggal wax ju réy ji, déggal wax ju réy ji. Léegi nan nga mën a déggee lii yonentu wax la ko, nga ne jullit nga, moom nga gëm, nga yëkkati 1 million jox ko sëriñ mu lay nax, te nga bàyyi waxi yonentu? 1 million boobu, benn 10 000 bu ne nga jox ko ku baayam dee, mën na cee lekk. 1 million, ñaata 10 000 moo ci nekk? 10 000 ba muy 100 fois mooy 1 million. 100 jirim nga mën a dundal. 100 jirim ñépp nga jox leen ku ne 10 000, ñu war a wax allahuma salli, yal na la Yàlla dimbale. Ngeen foog ne Yàlla du nangu. Waaye dangay fekk fenkat bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé bëri fit, jàng ñetti aayam, wirde, toog, nga dem jox ko lépp, na ko ñaanal ma. Dootoo ko dégg, mu lay bloqué, ngay daw di ci topp te doo ko gis. Lu rafetul. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ittaqullaha haysu ma kunt, ragalal Yàlla foo mën a ne. Waaye moom moo la gën a xam ne mënuñ ko di. Yàlla da ko yónni mu wax ñu rek. Waaye ragal Yàlla pour foo mën a ne, ci loo mënti wax, loo mënti dugg, loolu yombut. Waaye nag mooy li war. Xam nga lu yonentu teg ci hadis bi? Daf ne: wa atba'i sayyi'atal hasana tamhuha. Waa léegi nag, ragalal Yàlla foo mën a ne la la sant, mu xam ne mënoo ko. Mu ne léegi boo amee rëcc-rëcc, nga toog ba julli jot ngay procrastinate, waaw, xaaral ma xool match bi jeex, dama gëmantu. Teg ci lu baax.
Yàlla dalay dimbali, faral la lu bon li. Waaw. Xam nga lu mu ci tegam? Wa xaaliqi naasa bi xuliqi xasanin. Sa jëflante ak nit ñi, dikkalal nit ñi ci jëflante bi gën a rafet. Xanaa xamuloo bayre, bayre, bayre dëgg-dëgg soo ko bëggee am, baaxal ci nit ñi rek. Wallaay mooy bayre bi gën a gaaw. Baaxal ci nit ñi. Wa xaaliqi naasa bi xuliqi xasanin. Gis nga, sooy wax lu rafet, di def lu rafet, kenn du la bañ. Bu la nit bañee sax, nit ñi xeex ko. Maanaam, ma jox leen exemple. Bassirou Diomaye Faye, kan moo ko bañ ci réew mi? Mën nga bañ a ànd ak Pastef nag. Ousmane Sonko mën na laa ñàkk a neex. Mais ku bañ Bassirou Diomaye Faye ci réew mi, gisuma ko. Politiquement mën ngeen a ñàkk a ànd. Ndax dafay wax lu rafet, di def lu rafet. Même ñi ko éenewul mu doon président sax, bëgg nañ ko, respecté nañ ko. Ndax jëflante bu rafet. Xoolal mu dem Touba, simi dàll yi, muy taw, ñu tiimale ko palansoor mu bañ. Waaye lii dafa rafet, waaye lii duñ ko wax. Wala politique moom, boo bokkut ak nit ki, dangay gis lu rafet te doo ko mën a wax, doo ko sañ. Di nuyu papaam en tant que président de la République, dem fa mu dëkkoon, sukk ci suuf nuyu baayam. Waaye lii moom duñ ko wax. Am éducation de base bu baax ba nekk président, gën a humble, gën a modeste. Loolu duñ ko wax. Wa xaaliqi naasa bi xuliqi xasanin. Jëflanteel ak nit ñi jëflante bu gën a rafet. Lii la yonentu wax. Loolu day tax nit ñi bëgg la, day tax ñu fonk la, day tax ñu jox la cër. Léeg-léeg nga gis koo xam ne nee la sutural ñu te dimbali ñu. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne, ittaqullaa waadilu bayna awlaadikum. Yéen kilifa yi, yonentu mu ne, ngeen ragal Yàlla te màndu ci seen diggante doom yi. Amuloo benn droit toog ci kër gi di tàgg benn doom di xas ka ca des. Amuloo droit gënale sa doom yi ba ñuy xam ne kii moo la gënal kii, baaxul. Seen caaxaan yooyu ngeen nekk, waajur nen la ak doom nen la, xaw fii kenn du nen, ñun ñëpp ay kekk leen. Yéen, ma wax leen dara, ngeen bàyyi ko xel. Est-ce que xam ngeen ne doom moo ëpp waajur àq? Déglu leen ma bu baax, lii su ngeen ko déggee dootoo leen ko déggati. Doom moo ëpp waajur àq ni ki waajur ci doom. Sénégal nag dañoo ko juutal, renverser mbir mi. Alquran laa leen di wax de. Yàlla dafa ne doom, rafetalal jëmee ci sa waajur. Mu ne waajur, jàngalal sa doom, yaral sa doom. Waajur responsabilité la am ci doom. Waaye doom dafay rafetal rek. Lii responsabilité la bu la Yàlla, Yàlla mu ne moo la sàmmloo te daf lay laaj yowmal xiyam. Waaye yowmal xiyam duñ la laaj sa waajur ndax rafetal nga rek. Nga rafetal, wa bil walidayni ihsaanan, Alquran laay wax nii di. Waaye sa doom, ku ne xam na ne yaa ko war a ngénte, yaa ko war a tuddal tur, yaa ko war a jàngal, yaa ko war a yar. Waaye kenn warta yar sa waajur. Voilà. Xam nga gars yi dañoo ñii, dama xamul dañ jàngul, xaw ma dañuy gis Yàlla di topp bàyyi Alquran di wax leneen. Waajur moo ëpp àq ci doom, déedéet, doom moo ëpp waajur àq ci. Waaye nag dañuy ñëw naan la waaw, dangay am sa yaay mu fen, nga xam ne sa yaay dafay fen.
Ñu ne waruloo wax sa yaay dafay fen parce que sa waajur la. Yow waajur du fen, lu mu wax dëgg la. Waa doom ju baax dëgg, sa yaay fen nga ne ko yaay lii du dëgg, kookoy doom ju baax. Waaye su fekkee yaay ji jaarut yoon bay fen ci kanami doomam, doom ju noppi ci fen yaayam day jàpp fen normal. Moo tax Sénégal fen normal. Waajur moo war a rus doom ba du tiim doom di fen ci kanamam. Kaay su bëccëg bi ñëwee na ko nekkuma fi, yaa ngi koy yar ci fen. Mu taxaw osé ba dee ne suma yaay nekkut fi, nga ne ko baax na. Nga dem ci bëccëg bi ne ko suma yaay mu ne ma wax la ne nekkuma fi, bëccëg bi dem mu jàpp la dóor la ba nga bëgg a dee. Waxuma la lii, lii laa la wax la, yaa ngi koy jàngal fen. Mais fitratu xaalu xale bi nanguwut fen parce que xale dafa sell. Mu ne ko suma yaay mu ne ma wax la ne nekkut fi. Bu demee maa si Sofia Jatta gi nekk Sen TV, dañ lay jàpp te lay ndulli ba nga xool bor na la waxuma la lii. Kon yonentu daf ne ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum, ragal leen Yàlla te màndu ci seeni doom. Doom yi ñoo ëpp privilège waajur yi ni ki waajur yi. Sénégal a ko juutal rek. Jigéen ñu wan la ne yaa war a yor sa baay, yaa war a yor sa yaay. Loolu daf lay yóbbu nga dem di def naka sudut noonu ngir mën a ñëw bégal sa ndey ak sa baay. Suñ la wonoon ne yaay ak baay ñoo la war a yor ci kër gi, konoon lu bari doo ci dugg. Kon dama bëgg ngeen xam ne li Olof wax ne waajuru xeer la, doom nen la, du dëgg. Loolu amut. Contraire, doom mooy doj, waajur mooy nen. Ndax nit bu yeggee yowmal xiyam den koy laaj sa doom noo ko juree, foo ko juree, loo ko jàngal, ndax yar nga ko ci diine. Responsabilité boobu yaay ak baay ko am ci doom. Ba tax na boo dee sa doom dalay doonu ndax dafa am cër ci yow. Yonentu mu ne ittaqu daawatal mazlum, moytu leen ñaan ak ku nu tooñ. Fa innaha laysa baynaha wa bayna Allahu xijaabun. Mu ne diggante kuñ tooñ suñ tàllalee loxo mi naan allahuma, mook Yàlla dara doxu ci. Waxut jullikat bi, waxut ku baax ki, waxut ku bon ki. Xanaa xamuloo yéen Yàlla mu ngi leen di wan boppam. Dangay gis doomi sëriñ bu tooñ nit, Yàlla fudd ndiggam bañ gis ko, su ko defee ñu naan noo ñii seen maam wax liw la. Yàlla xoolut loolu. Waa doomu aadama, moytu leen ngeen nekk ak seen jabar yi ci kër yi di leen tooñ bañ mer di jooy. Bis buñ na allahuma dangay foog ne Yàlla dalaa mere. Am na jigéen joo xam ne ñëwoon na suma live, mu ne jëkkëram daf ko toroxal, dem di génn keneen, mu toog ñaanal ko mu yoom. Jëkkër ji dafa yoom fu mu nekk ni. Moytandeku leen nekk ak jigéen ñi di leen tooñ bañ mer ci seen kaw lal. Wallahi ci lal ba mu tëdd bu ne allahuma yow Yàlla, Yàlla nag ma àtteeg suma jëkkër, loolu du lu baax, du lu baax. Xam ngeen Idi Amin bu Uganda? Uganda mooy Uganda. Daf daan takk rek di fase. Mu takk benn jigéen boo xam ne bëggut ko woon, ñu forcé ko ko, vierge la. Keroog bu muy tëdd ak moom mu ne ko Yàlla bul amati jàmm ci sa àddina. Teguñ ci ay fan ñu coup d'état ko, mu génn nekk asile, ñib si waatul Uganda ba nim dee. Waaye nag noonu la góor amee àq ci jigéen. Góor bëgg la, mu leer la ne bëgguloo ko, mu di la jox ngay jël, di ko may yaakaar boo du def, nga war ko ne ki nga bëgg nga dem sëyal. Nga ne yow sentiroo ko, bëggoo ko, waaye sentir nga xaalisam, sentir nga jox ko fake promise, mooy promesse boo dul def, romb ko dem. Góor googu dafa am borom, boromam mooy Yàlla, te mu ngi lay gis. Sëyil fu la neex, doo fa am jàmm. Waxuma la karma, waaye moytul nit koo toroxal ba mu metti, waxut la Yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Dafa jooy rek noppi, avancé, nekk ci leneen.
Booboo gën a garaaw. Xam nga ki la liggéey sax du problème. Moom bàyyiwul Yàlla àtte. Moom dafa mer wuti sëriñ yàq la, kooku du problème. Kooku gën a sedd. Ki la ne Yàlla nañu Yàlla àtte, boobu métti na, waaye ki reetaan rek bàyyi la ak Yàlla, moom lijjantiwut la. Yàlla da koy may jabar ju baax, may ko doomi barke, may ko mu fàtte la. Yow nga nekk ci misère boo xam ne dootoo xamante foo jëm ak nooy def ba àdduna tukki. Kon yéen jigéen ñi, moytu leen àqi góor ñi te bàyyi ko xel. Yàlla day àtte de. Wallaay Yàlla day àtte. Te góor gu bëgg dafay vulnérable. Dina la woo heure boo xam ne dangay foog ne dafa am jot wala dafa ñàkk fayda. Wallahi amul jot, ñàkkut fayda. Dafa vulnérable ndax mbëggeel xajut ci góor. Dina la nangul loo xam ne dangay foog ne yaa safle Ana Njaay wala yaa mën, wallaay safle woo mënoo. Góor gu bëgg dafay vulnérable. Di nga dem sëriñ sa foog ne sa gàllaaja jàpp, fekk mbëggeel moo ko jàpp. Bàyyi leen seen xel ci àqi góor ñi. Wallahi àq dafa am. Te jigéen ñu bari seen àdduna yàqu na, àq ko yàq. Sëriñ mënu la cee protéger, liggéeyu ndey mënu ci dara. Dara la ci mënut. Àqi góor, liggéeyu ndey dara la ci mënut. Mënoo ci dara, danga koy gis yow. Di nga jooy ba wadd. Moytu leen àqi góor. Moytu leen àqi góor, yéen suma jigéen ñi. Moytu leen de. Fi mu nekk nii, suma waxtu xëdd dafa jege. Dese na ma 20 minutes. Damay ñëw dem xëdd. Xam nga ne waa Kaolack gi ma jàppoon dóor ma bu ma bugg a dee, ñooñu suma àq dina leen dal. Seen ndey ñoom ñëpp. Ak Sëriñ Bàmba Mbàkke, Yàlla dinañu àtte. Ñooñu duma leen mus a fàtte. Léegi gis ngeen bu ma sérieux nu muy neexee. Léegi ñamal naa leen suma sérieux. Léegi kañ laay sérieux? 2025, 2026, 2027, 2028 laay sérieux, incha Allah, su ma deewut kay. 2028 laay sérieux. Sérieux nag, sérieux. Bu ma sérieux, nit daf may saaga sama xol, duma la tontu sax, dootuma tontu, dootuma faale, duma la sa lijjanti, dama lay off yow, mel ni nekkoo fi.